محمد وسيلتي وجنتي عن العذاب والحساب جنتي.
مدات قبل لدى لبرولي مدعا ونان مثلي كل ولي مدات مدحا لدى ما ينبام مع عيوبي وكفى ذنبا مدات عند الناس قلوان مدى كفاني الغداء والبلوى مني لي خدمة خلا زمان روضة إلى الخيام عصمات ربي عني سبت جيلاني علي رضوان الذي أعلاني ربي عني سبت تيجاني علي رضوان مبيد الجاني ردي عني سبته أبو الحسنات علي رضوان يخلد الحسنات ربي عني سبته تيجاني علي رضوان مبيد الجانية ردي عني خلفاء أربعة عسرد المقربين المطبعة من لم يكن عني يرضى فالكريم ردي عني رضا ليس يرياب جزى الإله المصطفى خير الجزاء كما تقبل ووعدا نجسا صلاة من كرمه يلخاني على الذي دون المراء الخانية.
Ak ñaar ñi nga xam ni kenn ku ci nekk am na loo dindi joxe ko li nga xam ni sëriñ bi génn na ko. Defe naa ni baat bi ñuy wax ful romb na ko ay yoon, ay yoon, ay yoon. 30 mai 1926 loolu am bañ toll tey ci 2026, muy 100 at. Jar naa jëmmal, jar naa sargal, jar naa fàttali ci jamono joo xam ni lu mel noonu dana manqué. Waxuñu koppari sax, waaye jàppale diggante ak diggante, diggante nit ak moroomam, rawatina ci jamono ji ñu nekk tey. Buñ ko doon transféré, mooy diggante ñi nga dëkkal ak ñi nga nekkal. Sëriñ bee ko jëkk a waxal boppam. Bi mu nekkee njaareem, danaan jàngale ci ay tomb. Dafa wax ni réew moo mën a dem ci àddina, di réewum nit ku ñuul mbaa muy réewum nit ku weex, ñett nga fay fekk, doo fa fekk ñeent, doo fekk juróom: ku la mag, koo mag ak koo maaseel. Ku la mag, def ko ne sa ndey ak sa baay, fonk ko, wekk ko. Koo mag, def ko ne ndey ak baay mi yërëm ko. Koo maaseel, lépp loo ko nar a teg, nat ko sa bopp ba mu jot la nga dog ko ko teg. Kon yaakaar naa ni loolu mën nañ ko tabal foofu fii. Di nuyu nag bi sëriñ bi wootee le président du comité scientifique, ancien recteur de l'université Cheikh Anta Diop, recteur ca fa mu nekk tey, ànd ko ak professeur Lamine Gueye ñu yor université Cheikhul Khadim, professeur Ibrahima Thioub, ñu di ko nuyu bu baax a baax. Di nuyu it koo xam ni dafa jënd lépp, jaay lépp, jënde kook taalibe, ancien ministre, économiste, banquier, Sëriñ Abibou Mbaye. Ñu ngi lay nuyu bu baax, Sëriñ Abib. Di nuyu it ki nga xam ni moo fi représenté tey le ministre de la culture, di ko xam ni ci wàllu liggéey, ab yaram, ay tegginam, kóllëreem may na ko mu am lanteeg réew mi yëpp. Looloo ko teg tey ci table ji ba mu ñu yëkkatee bi sëñ bi yëkkatee lii muy musée bii Cheikh El Khadimi, mu tàbbal ci loxoom ni ko danaa ñëw représenter le ministre, représenter Tout le département de la culture, mon frère Omar Badiane, ma di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu it ki nga xam ni mooy le directeur des archives nationales, monsieur Moustapha Mbeng, mi ngi nii toog ci kanam. Nga xam ni liggéey bii bi ñu ko yëkkatee bokk na ko ñi mu ko war a bokkal ñépp, ba rawatina ki nga xam ni dina waxtaan tey ci lu mel noonu, ànd ak sëriñ bi ba dem ci ki nga xam ne tey mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibn Cheikh Mouhamadoul Bachir ibn Khadimal Moustapha, muy koo xam ne yaakaar naa ne Sénégal amel na ko njukkal, archiviste Atoumane Ndiaye, di nit ku baax, di nit ku laabir, di nit koo xam ne xam-xamam bokk na ko réew meek askan wépp. Waaye di nuyu it sëriñ Moustapha Diakhaté, sëriñ Moustapha ci yéwénal générosité, xam-xam bi nga xam ne xam na ko ci xasaayit yi ak xam-xam bi nga xam ne xam na ko ci kër Xaadimal Moustapha ak sëriñ bi, mu di ko jàngale, di ko tasaare ba réew mépp xam-xam-xamam, waaye nag boole lépp ak woyof ak taalibe. Ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu it ñi nga xam ni ñëw nañu wuy si sëriñ bi, ku mel ni professeur Issa Samb, université Alioune Diop de Bambey, di kenn koo xam ne moom itam wax na ko sànq, bi ñuy jàng France, sëriñ bi mooy seen lépp, ci moom lañ daan nekk. Waaye di nuyu it sëriñ Balla Sow, sëriñ Balla Sow ñu di ko nuyu bu baax, moom itam mi ngi fii ci table ji. Waaye bu ñu bëggoon a jël lim bi dana xaw a bari tuuti, waaye ku mel ni sëriñ Malick Mbow, sëriñ Malick ci taalibe architecte, nekk koo xam ne moom itam mook sëriñ bi yaakaar naa ni yàgg nañu lool, yàlla na gën a yàgg ci barke sëriñ Tuubaa, barke sëñ Fallu. Di nuyu sëñ Ibra Ndaw, di nuyu it ki nga xam ni mooy sëriñ Moustapha Mbay, waaye di nuyu it ñi nga xam ni ku mel ni monsieur Boukal, xaw ma ndax egsi naam déet, wax nañ ne ma il est conseiller culturel à l'ambassade du Gabon, moom itam xam nga ni di yaakaar naa ni waxam dana am solo ci lu mel nii. Kon su fekkee ni amul benn loo xam ne war nañ cee dellusiwaat, mën nañoo tàbbi ci programme bi, ndax waxtu wi nga xam ne moom la ñu waroon a tàmbalee dafa romb, waaye loolu lépp xat-xati dëkk bi ak kilifa yi nga xam ni ñoo ngi leen doon nekk. Waaye nag di nuyu it ay bokk, ndax ñoo xam ni yaakaar naa ni seenu taxawaay boo leen limee xam ne ñi ngi ci, waaye boo leen limul it xam nañ seen bopp ci diggante ak sëriñ bi, ndax Cheikh Daouda Wane kenn dootu ko présenté ci kër sëriñ bi. Waaye sëñ Ibra Ndaw mi nga xam ne moom itam attaché d'ambassade la Espagne, moom itam day kenn koo xam ne ci sëriñ bi.
Alpha Thiam mi nga xam ne wax dëgg Yàlla yàgg naa liggéey ak staffu Serigne Chérif depuis ci programme musée islamique Xaadimu Rasul, ñu def mission Maroc ensemble ci benchmarking, visiter l'expo sur la vie du prophète Mohammed, ñi nga xam ne tey expo baa ngi Dakar. Te mën naa wax ne mission boobu bokk na ci lu nga xam ne lu suscité autorité UNESCO yi gën a am sañ-sañ indi expo bi Sénégal, mooy expo bu nekk diggante musée des civilisations noires ak le Grand Théâtre de Dakar. Tey nag bu ma sañoon damay déglu, waaye comme institution la représenté, damay nuyu mbooloom jullit yu fi nekk, la communauté mouride et au-delà, ñëpp ñi nga xam ne Sénégal rek ak lépp lu nga xam ne day gën a fësal kanam bu gën ci Sénégal. Ñu am loolu ci Cheikh Amadou Bamba, nga xam ne foo koy tudd rek Sénégal yokk. Lépp lu nga xam ne posé na ko ci ay acte ci dundam, ñu ciy gëstu di ci découvrir lu bees, lépp lu nga xam ne boo ko laalee rek di nga ci gis contribution bu mag. Ñu liggéey si ci ndigalu xalif général des mourides Sëñ Muntaxa, ci staff boobu ñaari nit ñi nga xam ne ñu ngi tey fii, muy recteur Ibrahima Thioub ak Madame Aminata Diop bokk ci conférence yi nga xam ne defoon nañ ko pour liggéey ci candidature Magal de Touba. Ba loolu antu, recteur Ibrahima Thioub mi fi nekk am ci wàll. Tey nag ñuy wax ci beneen jéego, mu nekk benn archive bu nga xam ne tam benn doomu réew mi xam ne liggéeyam ci fësal moomeelu Sénégal, ci fësalu mbatitu Sénégal, wax dëgg Yàlla kenn mënu ko laam-laame. Mu def ci liggéey bu mucc ayib ba indil ñu tey une archive bu nga xam ne tey ñu ngi koy gën a fësal, Sénégalais yi gën ko xam. Xëy na yàgg nañ ko dëkk que sëriñ bi def na contribution ci ay jamono pour soutien, waaye tey nag archive bi leeral na lu bëri. Mu nekk beneen perspective nga xam ne quand même vraiment boobu tam mën na indi ay jàngat yu bees ci moom, nu muy gisee àdduna, lan moo ko gën a yitteel. Ñu gis ne ci geste boobu rek boo koy jàngat nga xam ne sëñ bi musul am noonu. Xëy na ñu ko doon noonoo bëri nañu, waaye lu mu jàngale mooy jàmm, mooy baale, mooy jàppalante. Message boobu nag comme day ñëw à chaque fois bu ñuy évoquer action yu mu posé, nar nañ ci gën a xalaat et gën a gëm ne mission yi nga xam ne tey Touba mu ngi koy jéem a teg ci wàllu jàngale avec orientation pédagogique bu mu joxee ci université yi mu sànc, complexe bu nga xam ne quand même vraiment mu ngi koy sànc, ci musée bu nga xam ne tey tam ñu ngi koy tabax, ak leneen ak leneen, nar na tax quand même vraiment ñun ñëpp ku nekk fi nga toll nga gën a mën a gestu ci lu nga xam ne quand même vraiment Sénégal def na ko si ay jamono, ci lu nga xam ne quand même vraiment suñuy maam def nañ ko, waaye ñu gën a jàng kanam ji jëm ji juy jëm Cheikh Amadou Bamba, gën a fësal liggéeyam, gën a liggéey, gën a joxe doole pour que musée bi mën a antu. Parce que lu ñu fiy wax yépp lii archive la, archive lu koy dundal mooy quand même vraiment dispositif musée yooyu bokk na ci, pour que vraiment ku nekk gën a joxe si loxoom, gën a vraiment engagé wu ci loolu. Du ma guddal ndaxte quand même vraiment temps bi noot nañu. Di leen sant, di leen gërëm ci tuuru kilifa yi nga xam ne quand même vraiment ñoo ma si yebal. Di leen ne jërëjëf, di jéggalu bu baax a baax si ñëpp. Jërëjëf.
Gannaaw moom ci tegee kii di Ibrahima Thioub, kooku moo ma dugal, ndaxte sama mag ja daan wax lu amul seede wérul, te xam-xam danga koy teg ci dëgg, dëgg danga koy teg, danga koy wéer ci ëkk, ëkk du tuxu. Loolu nag dafa am lu ko indi, ndax lii lépp tey ñu ngi ci 100 at yi nga xamante ni Cheikh Amadou Bamba Sëñ Touba defoon na jëf ju rëy ji. Ma lay xamal rek ni information bi ba ma ko amee léegi nekk na ci 21 at. 21 at yoo xamante ni xam naa ko, denc naa ko, ndax xanaa sëñ bi joxe ci woon ndigal ba ma Yàlla boolee ak jëmm ju tedd ju baax ji, te la mu namm ci waa kër ci yoonu sëñ Tuubaa mu nekk loo xamante ne lu ma rafetlu la, ndax damay wax ni xam-xam ak buy ñooyam, buy bu ñu tojul xetax rek nga yore. Xam-xam tamit boo ko séddoowul amoo xam-xam, boo fi jógee ñu ne waa ji day yóbbaale lu bëree bëri, amul njëriñ. Kon nag doon naa wut fu ma mën a tabbee wala fu ma mën a waqee li nga xamante ni Yàlla dénk na ma ko, ndax Xaadimal Mustafa am na lu bari lu ma gëstu ci moom, waaye ba ma Yàlla booleeg ñii, donc am naa fu wóor foo xamante ni mën naa fa wekki wala weddi la ma Yàlla may ci moom. Xam nga dafa am benn journal bu tudd Le Petit Journal bu génne woon Paris le 3 juin, le 3 juillet 1926, daani en kat contribution volontaire duñ ko laaj. Nan la demee? Ni mu demee mooy lan? France dafa jógee ci Première Guerre mondiale, ami bor, Allemagne yi yàq lu bëree bëri ci dëkk ba, ñu am ay bor, xaalis bi nar a daanu, xamuñu fu ñu jëm.
Kii di woon Gaston Doumergue, di woon président bi, daal ni man kat dama demandé parlement bi, assemblée bi, ñu woteel ma ab loi. Loi boobu ñu ko wote le 31 mars 1926. Ca loi ba dañ ni lépp lu waay man ci ndimbal nañ ko def, waaye képp ku xamante joxe nga sa ndimbal, nañ la bind ci journal officiel bi, ndaxte loolu dafay firnde ni nit ñi participer nañu. Ah, loolu nag dafa am lu yéeme, ndax fii ci Afrique sowu jant, nga xamante ni juróom-ñetti territoire la ñu nekkoon ci moomeelu France, ba nga xamante ne diggante mois de mai ak mois de décembre 1926, dañoo gis ni 52 liste génn na, ndax tubaab bi borom dañu woon saa yu nit ñi joxee, bu amee weer nag la kenn ku ne la mu joxee nañu ko bind ci journal officiel. Yaakaar naa ne journal officiel mooy journal bi gën a wér ci seen jamono. 52 liste ñoom la ñu génne ci huit territoires yi. Li ñu dajale woon ci xaalis nekkoon na ci 16 580 816 francs. Loolu la dajale woon. Waaye loolu lépp boo ko xoolee bu baax, ak yelwaan dong la. Jaaxale nañu, amatu seen koom-koom daanu na, ñuy laaj ndimbal, lu waay indi, lu waay am, kenn ku ne indi. Waaye li ñu jaaxal ci këll boobu nga xamante ni moom la ñu joxe mooy Sëñ Tuubaa Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Mustafa, li mu joxe kenn joxewu ko, ndax 100 000 la joxe, 100 000 la joxe, 500 000 francs la joxe. Ña ca topp ñépp te di ànd di borom yi barke, kii di woon gouverneur général nga xamante ne moo yore woon, coiffé woon huit territoires yi, 5000 francs la joxe, junni. Kii di woon gouverneur du Sénégal, wala ñu wax borom Ndar, maam Thierno naan ko wax ki moom Ndar moom la mooy borom Ndar, yow doo borom dara, kooku 2500 la joxe. Blaise Diagne bi nga xamante ne moo nekkoon député, gën a nekk fonctionnaire bi ëpp solde, 1000 francs la joxe. Banque de l'Afrique occidentale, 250 000. Compagnie française de l'Afrique occidentale, 250 000. Société commerciale de l'Ouest africain, 200 000. Établissement Maurel et Prom, 100 000. Établissement Périsssac, 100 000. Établissement Veisa et compagnie, 100 000. Xoolal ñoo ñëpp ci borom yi barke ngànk réew mi. Xaadimu Moustapha nekk fële ci biir Jurbel, kenn boolewu ko. Te kat li ma ci jaaxal te jaaxal ñëpp mooy jamono boobu rajo amul, télévision amul, journal amul. Nan la joxe information bi ba xam ni kii kat moom mi kat war na ci jàppale? Dafa farak Yàlla, dafa farak Yàlla. Ndaxte dama ni journalu Sénégal muy Soleil bii nga xamante ni tey moo am, nekkoon Dakar Matin, nekkoon Paris Dakar, 1936 la am. Bon nag boobu ba mbir bi am, boobu Soleil amagul. Rajo Sénégal 1946 la am, ba nag xibaar génnagul, télévision kenn waxaatu ko. Nan la amee information boobu xamante ni moom kat war na cee taxaw? Loolu mooy question bi. Loolu la def. Ba ma ko jofee, kii di woon administrateur cercle bi nekk ci Jurbel, bés boobu la bind lettre, mooy lettre bii. Bés boobu la bind lettre bii borom Ndar, ñu ko: ah, Xaadimal Mustafa joxe na 100 000 de. Takat nee na jamono bii du ñu nekk jamonoy cooroon, ndax mbéy bi amagul, waaye dina soññ képp koo xamante ni dafa nekk ci ñoñom, bu yi weesoo loo mën a dimbali nga dimbali ca. Waaye kii moo gore, kii moo gore. Te 1926, ku ne xamante ni situation bi mu nekkoon, mi ngi nekkoon résidence surveillée. Jéem naa dem Touba pour ñu dem tabaxi jumaa ji, gaa yi bañ. Soloñ ko dara. Jóge na ci 7 at yoo xamante ni mi ngi woon ci Gabon, dem 4 at yoo xamante ni mi ngi woon ci Mauritanie, dem 5 at yoo xamante ni mi ngi woon ci Thiéyène, ak li nga xamante ni 1912 ba 1926 bii mi ngi ci Jurbel. Waaye kii moo gore. Ñii laaj ndimbal, yelwaan dong laa ko tuddee, muy joxe sa li mu dugal ci këll ba kenn joxewu ko. Loolu nag bu fekkee dafa am Mu am 100 at, te muy loo xamante ni dañ ko war a fësal ndax moomuñ ko. Dama koy wax léegi directeur du patrimoine, am na loo xamante ni moomuñ ko, askan wi dañ ko moom. Dañu ne ci jamono boo xamante ni ñu ngi laaj nan lañu mën a fexe ba valeur yi baax yi fi mag ñi dekkoon daan ko doxal, nan lañ ko mën a indee ci jamono bi, parce que dañoo bëgg a tëggaat doomu Sénégal yi bu bees, teg ko ci ngor, teg ko ci fayda, teg ko ci njub, teg ko ci bëgg réewam. Kii moo bëgg réewam. Bon nag loolu la def. May fàttali rek ni le 30 mai la jone xaalis bi, ci la ko administrateur cercle Diourbel dugal ci kees gi. Waaye loolu dafa am aussi lu mu lam ci kaw baatin, ndax bu yàggul rek la ñuy feete juddub 100 atub Abdoulaye Wade. Keroog ba Xaadimal Moustapha joxe xaalis bi, gaa yi dugal ko ci banque bi, mooy troisième document bii, muy nekk samedi 30 mai, 29 mai 1926, ci la Abdoulaye Wade gën a àddina. Bu nag Abdoulaye Wade teraanga yi mu def daan ko def, mun naa wax ne ci kaw baatin la. Keroog bu Sëñ Tuubaa joxe 100 000 ya, keroog boobu ci la gane àddina ci Kébémer. Loolu xaaj laman na nga ko yokk boole ci sa gëstu. Bu fi Aliou Mbaye, bu fi Ablaye Mbaye Peex nekkoon, dina ne ko jàppal loolu, ndax lu am na solo. Mu war rek ni histoire dafa am solo, waaye loolu day fekk nga bëgg ko, mun a jàngat, mun a dugg. Yàlla boole nañu, heureusement am nañu directeur bu bees, muy Moustapha Mbeng mii di nit ku baax. Ñu yàgg ànd di def ay émission ci lépp lu jëm ci kàggu ak histoire. Yaakaar naa ni kii dina am lu baaree bari xam te dina ko indiwaat, yokk ko ci li nga xamante ni moom la ñu am. Mu mel ne liste boobu nga xamante ni génn nañ ko, parce que wax naa sànq ni lu amul témoin wérul. Dëgg da nga koy wér ci ëkk. Heureusement que bi ma génnee liste bi ak document yi, dama ko jox professeur Thioub mii di historien émérite, xam ne Jeng Jog Joor, xam na lu wér ak lu wérul. Ni ko xool ndax lii wér na, d'accord, mun ma lii atuman dara newu ci loo xamante ni lu safoo ak yoon. Kii ñeme naa ko, ma ne alhamdulilah, ndax bu ma demee en tant que archiviste di gëstu, di dajale, di gëstu, di gis, gisante ku mel nii nga xamante ni Yàlla lu ñoom daf ma boole ak ma def 1994 la ñu xamante ci archive yi, ci wàllu kàggu rek ci la ñu xamante. Mu nekk ko xamante ni aussi ku dëggu la, ku wér la ci yoon wii mu nekk ak ci li nga xamante ni yàgg na ko liggéey. Ba mu ko joxee, mu ne ma: "Atoumane, lii amul benn sikki sàkk, lépp dëgg la, lépp wér na." Ma ne bon nag ñeme naa ko war a mën a génne, boole ko ci li nga xamante ni ëllëg mooy nekk ci li ñuy dugal ci kàgguy musée bi. Xanaa di wax sëriñ bi rek ni ko jël naa sama engagement personnel fii ni lépp loo xam te ni dafa jëm ci musée bi ci wàllu archive, bu ngeen ma ci boolee dinaa ci bokk de, bu ngeen ma ci boolewul sax dinaa ci bokk, parce que Xaadimu Mustafa jar na ko. Ndax loolu la ñu bëgg. Bu ma sañoon la ma xam ci Sëñ Touba am ko, mu nekk njëriñ, ñu boole ko ci li musée, ëllëg xale yi gën a xam bu baax a baax a baax li nga xam te ne mooy jëm ci saayiram. Bon nag liste bi mi ngi ci journal officiel. Damay wax toujours ni boo demee journal officiel wu 26 juin 1926, ci page 590, journal officiel bi moo nekk Sénégal, moo nekk France. Ku ca dem ca archive ya, journal officiel wu 1926, page 590, ba ñu defee contribution directe volontaire, troisième liste, Cheikh Amadou Bamba, Sëriñ de Diourbel, 500 000 moo nekk ci kaw. Waaye tàccu leen waaye mi ngi nii, Amadou Bamba Mbacké, Sëriñ de Diourbel, 500 000 francs moo nekk ci kaw. Kii du ñuy lap-laamee, du ñuy werante. Dama ni ku dem ci journal officiel 1926, page 590, lii ma wane loolu nga fay fekk. Sëñ Tuubaa amul morom, liggéeyal na réew mi. Lii nag day loo xamante ni moomuma ko, ndax archive yi moomuma ko, waaye réew mee ko moom, askan wee ko moom, yoonu murit moo ko xam, moo ko moom.
Pour gën a firnde kii nga xamante ni moom lañu mooy suñu lépp, mooy kan. Te référence la ñu bëgg. Bu ñu demee ba réew mi lu bëree bëri soppeeku, lu bëree bëri nit ñi di ko wut, dinañu xool ñi nga xamante ni démb ñoo fi nekkoon def lu baax, te tey ñu def lu baax. Te yemul ci loolu, parce que tubaab yi ba ñu defee loolu ba pare woone ko, mais du ñu ko bind lettre de félicitation, du ñu ko bind lettre de félicitation 8 juin 1926. Boo demee ci archive di nga gis li ñuy tuddee bordereau. Bordereau day ànd ak lettre. Ñu ngi def bordereau numéro tel, Cheikh Amadou Bamba yónnee na ko lettre télégramme. Ñu ngi nii, lettre télégramme Saint-Louis le 9 juin 1926. Réponse, document 18 tel, 6 juin, vous prie de trouver lettre de félicitations destinée à Cheikh Amadou Bamba. Bon nag ñoom ci seen bopp ak lu ñu def, waaye lii moom yitteelu ko, du ay félicitation, du ay médaille, loolu intéressé wu. Li ko intéressé mooy ci réew mi la bokk. Réew mi kat am na lu jafe-jafe, joxe na ko parce que ay njabootam ci lañu bokk. Te loolu nag boo ko xoolee, professeur Lamane, day lawtan woo xamante ne ba léegi mi ngi law ci yoonu murit. Keroog ba Sonacos amee problème ca mbir ma ammoniac ba, Sëñ Saliou ñaata la joxe? Xaalis bu bëree bëri la joxe. Covid bii ñu génn tey, fan yi passé, Sëñ Muntaxa ñaata la joxe? Bon nag la seen maam ak seen waajur daan def ba léegi mi ngi ci loolu. Joxe tabe dafa nekk ci askanu murit. Te saa su ne bu réew mi nekkee ci jafe-jafe, buñ ne ay ca kenn lañ di fekk. Du ñu def rek comme toogaayu njéeréer, bala ngeen ni tëb leen fekk tànk samp lem nañu seen tànk bu yàgg. Lii nag wax naa ko léegi, ma ni moom ma ko te ci lu wér laa ko teg. Moom laa def ci tableau yii, ñeenti tableau yi moom laa def. Lii sama liggéey damaa ko moom, mu ñëw jox ko Chérif ni ko lii nañ ko boole ci li nga xamante ne mooy nekk ëllëg ci objet wu musée bi. Xam naa ni moom mbokki taalibe yi kenn ku ne bu sañoon dina ci am pour yóbbu ko këram ga di ko xoole Sëñ Tuuba. Xam naa ne bés bu ci joxee ndigal, incha Allah daañu ci def yu gën a yem pour que kenn ku ne mën ko am ci sa biir kër, parce que lu am solo la. Lii moo jàll vulgariser lii, monsieur le directeur du patrimoine, li nga wax ministère de la culture, luñ ci mën a yaatalee ba ci école yi ak ci yenn bërëb yi ñu am ko, parce que lii lépp archive la, du lu ñu laam-laamee, du loo xamante ne duñ koy werante, ndax ci askan wi la bokk, ñoo ko moom. Wanewaat nag li nga xamante ni askan wi la bokk, joxe ko askan wi, yaakaar naa ne loolu lii daal Laman, sëñ bi, maa ngi jéggalu, waaye di la firndeel sama pas-pas bu wér ci sama diggante ak yow, di ko jaaree ci Ibrahima Thioub mii nga xamante ni kenn la ci man, nit ku baax. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laman, jërëjëf. Danga bokk ci laman yi gën a yéeme ci taarixu Sénégal, ndax laman day am suuf, te yow laman nga bu amul suuf. Waaye nag yaataal daay gi, ku jot ci gor moom wala nga jot ci am borom gàjji daa jaar ci laman, waaye laman bi moom laman sans terre la. Kon jërëjëf, jërëjëf Mbaye. Sëñ Chérif, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di wax ci sa ndigal li nga xamante ni lii moom lañ ñu indil tey jii. Atumaan Njaay indil ñu ko. Atumaan, ku nekk xam na ko ci wàllu tasaare xam-xam ak séddoo xam-xam ci fi nga xam ne fii fa la ko Yàlla féetaleel mu jàng ko, muy archive. Xëy na ñun historiens yi mën nañoo dajeek nit mu wax ak ñun, waaye bu wax ja doyulee, xam nañ ni du tax nga bind histoire.
Il faut nga boolewaat ko ak yeneen. La nga ciy boole mooy archive. Ñun su archive tëjee rek, suñu département tëj. Kon ñoom ñoo yor sunu njël. Maa ngi koy wax léegi monsieur le directeur, maa ngi koy nuyu. Kon yéen archivistes yi, ñun historiens yi dañ leen amee njukkal. Tàmbali ci ki nga xam ne tey jii mooy directeur des archives nationales du Sénégal, di professeur Moustapha Mbengue. Ñu yàgg ma ak moom liggéey, mu nekkoon directeur école des bibliothécaires, archivistes et documentalistes, maanaam fi ñuy tàggate ñiy toppatoo kàggu yi, di toppatoo denc yi, moom moo ko jiite tey jii. École bañ leen di tàggate, moom yore woon na ko. Kon boog ku xam mbir mi la. Te foofee mu yor noonu, document ya fa nekk, ci la ñuy jaar ñun di bind histoire yi ñuy bind. Kon ñoom suñu tëjee rek, ñun ñu tëj. Am na solo lool. Ñu amoon sunu mag ju nu bokk, yoo xam ne ji moo ubbi buntu yépp, moo nekk premier directeur africain des archives du Sénégal, des archives nationales du Sénégal, muy professeur Saliou Mbaye. Ñun ñëpp moo ñu jàngal. Dafa amoon rigueur ci njàngale ma ba nga xam ne man ba ni may wax nii, boo bëggee ma taril la répertoire archive yëpp yëpp bu nekk lan la, ndax dañoo forcé woon ñu jàng ko. A, acte officiel; B, correspondance; C, affaire personnelle; D, affaire militaire; E, conseil et assemblée, ba H, hôpital; Z, dossier personnel. Loolu bi ñu def master la ñu yore woon histoire et archive. Kon yéen moom du ñu noppee di leen di sant. Ma beral ci cant gi itam kenn ko xam ne kii dafa am lu am solo lu mu def, muy archiviste di Maxonn Touré. Bi ñu waxee ne dañuy gëstu ci wàllu juma, nga xam ne Sëñ Muntaxa, yal na ko fi Yàlla yàggal te boole ko ak wér, bi mu sumbee juma ji, musée bi dañu ànd ak université ni comme sëñ bi sumb ne yeesal jumaa ji, nañ xool lan mooy cosaanu jumaay ci l'islam ak cosaanu jumaay ci yoonu murit. Bañ ko defee, mënuñu koo def ak ñeneen ñu dul waa archive. Biñ leen bindee, Maxonn Touré moomu def na ci liggéey bu yéeme. Fépp fu Sëriñ Touba nekk ci archive yi, moom gëstu na ko ba yónnee ñu document bi, ni ñu bu ngeen di gëstu ci Sëriñ Touba ci archive yi, répertoire yi ngeen di dem, dossier yi ngeen di dem seeti. Kon moom itam ameel nañ ko cant goo xam ne gii am na tàmbali waaye amul fu muy yem. Li ñu gaaral tey jii, man li ma ci bëggoon a waxtaane rek lu gàtt la, wone diggante Sëriñ Touba ak nguur, Sëriñ Touba ak état, lan lañ séq. Ndax kuy diingat mënoon ngaa wax ni lu tax sëriñ bi jox 100 000 ay tubaab ak fi mu jaar ak tubaab yi. Mais soo xoolee ci ay jaar-jaaram, nga xool digganteem ak état, du état tubaab, du état nit ku ñuul. État yépp ni muy taxawe ci seen kanam, noonu la mus di taxawe ci seen kanam, ak coppeeku amu ci. Man lool laa ci bëgg a indi wone ko. Atumaan wax na léegi 1926, li ci xew lépp ak li mu wund, waaye man dama bëgg ñu xool diggante sëriñ bi ak état. Sëriñ bi, façon état yi am yépp ci jamono ji mu nekkee ci àddina demagul Touba, façon état yi am yépp dëkk na fa, dund na ak ñoom, dund na ci nguuru ceddo, nguuru ceddo gu tar tar ga yegg na ci ba ci am na rakkam jong xam ne ji ay ceddoo ku gëf yóbbu ko ba léegi xamuñu fu mu nekk. Kon boo xam na nguuru ceddo bi waay juróom di nekk paataarit, nekkoon na fa ak moom, di gisoon li mu séqoon ak nguuru ceddo yi, rawatina jamono ji nga xam ne ji Lat Joor mooy dammeelu Kajoor. Beneen état bu fi amoon mooy nguur gu jóge ci jiyaar, Mooy deuxième façon état, à part état ceddo yi, dafa am nguur gu jóge ci jiyaar. Bari woon na fii ci suñu réew yi. Tey bu jiyaar amee, nit ñi duñ jàpp ni loolu histoire bu yàgg la fii. Sëriñ bi dund na Poroxaan. Poroxaan mu ngi nekkoon ci état Maba Jaxu. Maba Jaxu mu ngi sanc état am, mu ngi ko sos ci xeex jiyaar, taal jiyaar ba jot nguur, samp ak nguur goo nga xam ne gii nguuru islaam la. Sëriñ Tuubaa dund na ci état boobu. Ci ak ndawam it dem na Ndar. Ndar état colonial la woon. Ginnaaw bi mu demee Ndar, nga xam ne booba sax joteegul ak tubaab bi, diggante bi jote na ak ñoom ba tubaab bi ci diggante bi la noot sunu réew yi ba moom ko, teg fi état am. Sëriñ bi dund ak ñoom ba 1927. Kon façon état yi amoon yépp, moom bu ci ne dund na ak yow. Ci biir dund googu, li nga ciy seetlu rek mooy toujours moom day am distance ak état, maanaam du dëkk fi péeyu nguur gi di nekk, du fa dëkk, du jaxasoo ak ñoom. Waaye itam jëlul ngànnaay di xeex pour jot nguur. Dafa dummóoyu woon nguur, daf ko dummóoyu woon. Dummóoyu googu mu ko dummóoyu sax, dem na ba ci wàllu zahir moo ko jural ñu jële ko fi yóbbu ko Gabon. Ci wàllu zahir nag laa wax, baatin ba moom xawma ko. Ndax ñi ko tuumaal, lu tax ñu tuumaal ko ak nuñ ko tuumaale, mu ngi nekk ci benn rapport boo xam ne mu ngi ci archive nationale. Ku fa dem mën nga ko faa fekk, archive yi nekk fii Ndakaaru. Benn rapport la boo xam ne ku ñuy wax Merlin moo bind rapport bi, ni kii ñuy wax Amadou Mbàkke day nekk fële ci Bawol oriental, lii muy sumb nii, niñ ko gisee ni mu taxawee nii, noonu la fi Maba Jaxu taxawe woon, noonu la fi El Hadji Umar taxawe woon. Dañoo beru woon naan dañuy jàngale ay alxuraan, jàngale wuñ fenn ay alxuraan, dañuy waajal xeex. El Hadji Umar nii la defoon bettuñu, Maba Jaxu nii la def bettuñu, ñi fi taal jiyaar ñëpp noonu lañ def bettuñu. Dañuy beru naan dañuy jàngale alxuraan, fekk na booba ñu ngay waaj la ñuy waaj. Sëriñ bi jóge fépp fu état bi état nekk, dem sanc dëkk boo xam ne bii man dama jàpp ni man moo ma gën a yéem ci li sëriñ bi def ci wàllu zahir, moo ma ci gën a yéem. Mooy dëkk bi mu sanc, njëkk a sanc, tudde ko Daaru Salaam, dëkku jàmm. Loolu mën naa jàpp sax ni programme bu rëy rëy la, ndax jamono jooju ku xam fi Sénégal jaar, xam fi Kajoor nekk, xam fi Bawol nekk, xam fi Waalo nekk, réew yi fi nekk yépp ci lan lañ toll woon ci jamono jooju. Alkande ju rëy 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 moo leen daloon. Fekk booba def nañ 300 at ñuy jàpp nit ñi jaam, di taal seen dëkk yi. Ba tey dëkk boo bëgg a génn njolloor wala nga bëgg koo génn timis, ñun la bul génn, boo génnee jinne dina la sadd. Jinne jooj ñu lay wax kuy jàpp jaam dong la woon. Moo tax ba léegi man su ma demee suñu dëkk, bu may génn 13 heures, sama yaay ni ma toogal ba boo bëggee génn timis, ñun la xaaral ba timis ji maase. Ah, jamono jooj jàmm amul woon. Ci noonu sëriñ bi sanc Daaru Salaam. Te ci aaday waa axlul Mbàkke, dëkk bu ñu mus a sanc dañ cey boole turu Mbàkke wi: Mbàkke Bawol, Mbàkke Kajoor, Mbàkke Ndimbu, Mbàkke Xewar, Mbàkke, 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 Mbàkke. Moom mu sanc dëkk tudde ko Daaru Salaam. Kon boo ku bëggoon jàmm la. Bëgg jàmm googu nag dafa dëppoo ak li jamono laajoon, ndax ni ma leen ko waxee, teg na 300 at di jàpp jaam. Bi ñu arrêté njaayum jaam muy 1815 ba jëm 1920, mooy jamono ji gën a tar ji suñu askan dund. Diggante 1815 jëm ba 1895, amul benn jamono bu mettee noonu ci suñu histoire. Foofu am naa fa ak seetlu diggante sëriñ bi ak état, mooy tartari jamono tax na ba Am benn cheikh bu jóg mu ni li tax lii ñuy dal di ñu dal mooy fièvre jaune, choléra, rab yi di dee, nit ñi di xeex du fi jóge. Li ko waral rek mooy nit ñi dañoo dëppootul ak Yàlla, dañoo toppatul Yàlla, et que bu ñu ko toppul moom mu taal jiyaar ba delloo siwaat nit ñi ci yoonu Yàlla, lii di ñu dal nii du fi jóge. At mi ci gën a metti mooy 1869. Ki waxoon loolu mooy Amadou Cheikhou, dafa taal jiyaar. Bi mu taalee jiyaar dem Samba Sadio, ñi nga xam ne ñi ñoo nekkoon nguuru ceddo yi di nguuru Alburi ak nguuri Lat Joor, tubaab bi jàppale leen ñu daan Amadou Cheikhou 1875. Ñañ fa jàpp def leen ay jaam, indi leen séddale leen doomi soxna yi nekkoon biir Kajoor. Sëriñ bi boobu mu ngi toll ci 22 at. Mu joxoñ leen ni leen ñii ñu jàppe ci xare booba ay nit ñuy tare alxuraan lañ, te kuy tare alxuraan kenn waru koo jéng. Kon boog foofa buur def na mu wax buur li dëppoo ak yoon. Lat Joor moo xeexoon xeex ba jàpp ci ay jaam, jaam yooyu di ay jullit, mu séddale leen doomi soxnay Kajoor. Sëriñ Tuubaa am 22 at ni lii teguwul ci yoon. Waaye nag du tax mu taal xeex moom, mu ni lii dëppoowul ak yoon. Li may wax nii mu ngi ci Minanul Baaxil Xaddim, nettali sëñ Basiru nettali na ko ci. Kon boog mu jote foofu ak Lat Joor, moo di ni moom état saay bu état wàccee yoon dina ko wax ni wàcc nga yoon. Pourtant même Lat Joor bi 1886 ñu teg ci ay at, toll na ci ay jafe-jafe, ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi ñaanal ko, won ko yoon woon xam ni ko yoon wi nga jaar ni du bu baax wi, kaay ñu jaar ci yoon wi ma yóbbu la ci Yàlla. Lat Joor ni ko sama démb mayuma may jaar ci yoon woowu, xam naa ni mooy yoon wu baax wi, waaye nag xam mënuma cee jaar, tey sama ngor daf maa yóbbu deqale. Kon Lat Joor ma mu joteeloon 1875 wax ko dëgg gam ko waroon a wax, teewul ba Lat Joor soxlaa jàppale na Lat Joor pour won ko yoon wi nga xam ne mooy wu baax. Kon boog sëriñ bi du caagee nag day xeex ak nguur gi, waaye dana wax nguur gi dëgg, bu wax ko ko jotee, bu jàppale ko jotee mu jàppale ko. Loolu nag musu ko bàyyi ci jamono joo xam ne ji jamono ju tar la. Li tax tubaab bi it dal ci kawam, comme ni ma ko waxee sànq, dafa sanc Daaru Salaam. Daaru Salaam sori fépp fu jegeyoo ak nguuru tubaab. Tubaab yi ni kii dafa am lum ñuy waajal. Waaye foofu man sama jàngat mooy ni ñoom dañoo jël démb àttee ko ku jëm ëllëg. Sëñ Tuubaa yoon wi mu ubbi ëllëg la jëm, ñu di ko àttee ak nattukaay yañ doon natte démb. Xool ni kii da ba muy waaj a taal jiyaar nii la defoon, moo tax mu taal jiyaar bett ñu. Moom ñu ni kon bu defee nii dafay waaj a taal jiyaar, kon àttee nañ ko la doon démb, alors que moom ëllëg la jëm. Ci noonu sëriñ bi jële ci lu am solo, mooy ni fi mu taxaw Merlin bi mu defee rapport am bi def ni sëriñ bi fi mu nekk déjà fi mu sanc dëkkam bi rek moo njëkk a mata tuuma, moo njëkk a matal tuuma ji. Mooy dëkk bi sori na Ndakaaru, sori na Ndar, mu ngi ci diggante Fuuta, te fuñ musa taale jiyaar ab nit ku jóge Fuuta ci la bokk. Te soriwul Gàmbi, Gàmbi anglais yaa fa nekk te ay arme lañ yor, ku soxla arme fa nga koy jënde ji. Moom mu ñëw nekk juste ci diggante bi, diggante Touba ak Fuuta ak Touba ak Gàmbi presque ñoo yem. Ñu ni kon foofu mu taxaw noonu, mu ngi ci rapport Merlin bi, dafa am lu muy waaj, wuti ay nit ñuy jiyaar Fuuta, dem wuti ay ngànnaay Gàmbi. Ñu ñëw ni ko yow ndax da ngaa nam ma jiyaar? Mun leen waaw damay jiyaar. Moom itam teggiwul tuuma ji. Waaye nag ñoom jiyaar lañ ca dégg mooy nattukaayu démb mooy taal xare. Sëñ bi nag moom mu nga ca dégg leneen muy jiyaadul nafs.
Kon moom ëllëg la jëm. Boo ko àttee ak ay instruments d'évaluation yoo xam ne yii démb la doon àtte, di nga ko tooñ. Kon moo tax jaamaarloo na ak ñoom li tàmbali ci 1895, ñu yóbbu ko Gabon. Taxul mu teggi lim doon wax, taxul mu wàññi lenn ci ngëm-ngëmam, taxul mu wàññi lenn ci nim daan jëfe. Mooy digganteem ak nguur, bu wax leen dëgg jotee dina leen wax dëgg, donte que dañ koy faagaagal, ndax koo jële fii Sahel yóbbu ko Gabon ci fonkan day taw guddeeg bëccëg, la nga ca namm mooy jël bakkanam. Mu ñibbisi, nga jële ko fii ci Sénégal yóbbu ko Mauritanie, fonkan ne fii tàngaay wa jéggi na dayo, la nga ca namm mooy far bakkanam. Waaye taxul mu jóge ca lam nekkoon. Kon nam defoon ca Lat Joor, ca Samba Sadio ja, defaat nañ ko ko 1895, waaye taxul mu jóge ci lim nekkoon. Waaye bañ demee ba 1926, na mu defoon ca Lat Joor, gindiwaat ko, jàppalewaat ko 1886, moom la defaat ak tubaab yi. Bañ ko soxlaa, daf leen a jàppalewaat ngir askan wi, ndax booba franc sonn na coono boo xam ne bii, te dañ caa teg menn at rek, 1927 jëm 1930, beneen crise bu garaaw ñëw. Kon boog loolu ñu jàngate ci ni sëriñ bi, muy nguuru nit ku ñuul wala muy nguuru nit ku weex a ci yem, même attitude bi la am ak ñépp. Mu ngi ci li mu nekk, dëggu ci, ànd ci ak dëggu gu mat sëkk. Boo ko ci fekkee tooñ ko, dina dékku tooñ gi. Boo dellu siwaatee am soxla ci moom, du yàq dara ca tooñ nga ko tooñoon, yàqul dara ca lim lay jariñ tey ci waxtu wa nga ko soxlaa. Moo tax ma jàpp ni loolu ma wax rek ci laay tëjee, fi mu waxe ni kuy tooñ doo am jàmm, waaye kuy fayu it doo noppaliku. Boo dul tooñ te doo fayu, dindi nga lépp luy fitna ci àddina. Bu fekkente ne yow doo tooñ kenn, te ku la tooñ nga baal ko, doo xeex ak kenn. Te bu ñépp jàngatoon loolu, jàpp loolu mu nekk dëgg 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 seeni pas-pas, ni doo tooñ kenn te ku la tooñ nga baal ko, àddina bi ñu nekk nii dund fi dina yomb lool. Te tey jii nag la jamono soxla lool. Ku xool li xew détroit d'Ormuz, nga xam ne àddina lool la soxla dëgg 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 dëgg. Ku la tooñ, kuy tooñ nga xam ne du am jàmm, te kuy fayu it du noppaliku. Kon loolu sëriñ bi jàngale woon, tey jii la gën, tey jii la ko jamono gën a soxla. Te sëñ Muntaxa wone na ko bi fi tremblement de terre amee Turquie, dafa génne xaalis bu takku yónnee leen ko, jàppale leen. Kon boog la woon fa woon delluwaat na fa mu woon. Loolu man mooy sama njàngat ci li nga xam ne lii mooy li xewoon 1926, di contribution bi sëriñ bi joxe woon. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki fi teew yépp, ñoo ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sama borom bàyyil ko fi ba ca kanam a kanam, ba mottali ay yéeneem te mu ànd ak wér, ñu yàgg fi gannaawam sax ci ay ndigalam. Di ko sant bu baax ci taxawaayam ci lépp, waaye rawatina ci xam-xam, te xam-xam dafa bokk ci ndonol Serigne Touba. Waaye nag di nuyu bokk yi fi teew yépp, di jéggulu Serigne Moustapha Mbeng bi mu ak ma toog ba noppi soog koo ñàkk gee jox loxo, dama ko doon bañ a tàmbali muy du ma mën a dajal moo tax, waaye ñi ma jot a jox loxo waroon naa la ci boole, ñi ma ci war a boole ñëpp, waaye nag ñu ngi lay beral ab nuyoo di la sant ci teewaay bi bu Archive nationale.
Di nuyu ak a sant Serigne Badiane mi nga xam ne moo fi teewal ministre de la culture, Serigne Alpha Thiam, muy ku baax koo xam ne moom it yàgg nañoo ànd liggéey bi lool. Wax na ko fi léegi, ànd nañ fi sax ba Maroc bi ñuy ubbi musée bi nga xam ne moom lañ jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant mbooloo mi ñëpp, di sant le professeur Ibrahima Thioub ci taxawaayam ci tey, waaye ak li ko jiitu lépp. Xam ngeen ne ci turu matxaf bi lañ fi daje, lañ fi teew, muy musée al islamique al xadimi. Lii fi feeñ dafa bokk ci liggéeyu musée, te mooy sàmm cosaan bi. Ñu di ci sant le professeur Ibrahima Thioub ci taxawaayam ci mbooleem wàllu xam-xam, rawatina cër bi nga xam ne moom la ko Sëñ Muntaxa jox, muy topp ci ki jiite université bi, le professeur Lamine Gueye. Moom ñu ngi koy nuyu. Du noppalu, du yendal, du fanaan moom Ibrahima Thioub, ndax bëgg liggéey bi jag. Mën naa ne bis bu set dana ñëw Ndakaaru, dellu Tuuba, te mënoon naa bañ a egg foofu. Kon li mu wax ci diggam ak Sëñ Tuuba lu dëgg la ci moom, ñun xam ne mën nañ seere. Di sant tam Sëriñ Atoumane Ndiaye mi nga xam ne tey buñ fa dajee ginnaaw Yàlla ak taxawaayam la, di archiviste chevronné ni ñu ko waxee léegi, génneel ñu li nga xam ne moo gën ci nun wurus ak xaalis, ndax day tax lu gën a xam sëriñ bi. Te Sëriñ Muntaxa dañ ci ne di wax ne xam sëriñ bi moo gën ci nun taalibe yi nun moom. Kon Sëriñ Atoumane, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant. Di nuyu itam kilifa yi fi teew yépp. Wax nañ ko fi léegi, tàmbali nañ lim bi, xam naa duñ mën a matal, waaye ñu tàmbali ci lim ñan nag ci ñoom. Sëriñ Abib Mbay, di ku ñu xam ci yoon wi, nga xam ne compte Sëriñ Touba gi jamono Sëriñ Saliou moo ko yoroon. La ko jiitu it xamoon nañ ko ba mu nekkee Reims di jàng, jiite fa daayira, yàgg taxaw ci biiru yoonu murit, ñu bis Yàlla jox ko ay ndongo tànk ba ci ministre ak yeneen ak yeneen. Kon sëñ Abib, yow tam ñu ngi lay sant, la nuyu bu baax a baax, di la sant ci teewaay bi. Di sant Sëriñ Umar Ba, moom itam di boroom xam-xam, mi ngi nii toog ci taabal ji, di gëstukat ci yoonu murit, bind lu bari itam. Moom itam moo ko sant, di gërëm, di sant itam sama mbokkum daara, sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, moom it dox ay jéego yu bari coono, ndax tey ji la jógee màggaluk Mbàkke Bari, ndax tey la, waaye dana lu mën a def dana ñëw Ndakaaru teewe si jotaay bi. Kon sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant, la gërëm. Di sant tam Serigne Issa Samb mi nga xam ne mi ngi jógee université Bambey, mooy doyen faculté science bu Bambey. Moom itam bi mu nekkee étudiant en France la nga xamante, muy taalibu Sëñ Tuubaa, di ko baax. Sëñ Issa, ñu ngi lay nuyu, la sant yow tam. Professeur Ibrahima Thioub itam, Yàlla dogal na yàgg na lool, ndax booba mës nañoo bokk benn résidence ci France. Ñu moom koy fàttali, ndax dafa am sama benn rakk bu mës a ñëw guddi résidence bi fa réewoon ba ñëpp ñoo xamante, bu ñuy wax sëñ Modou Massamba, doomu sëñ Fall, jógee Maroc ñëw vacances France, di bëgg fu mu bëgg ñëw dal ci man, ñëw fekk ma génn. Keroog moom mi moo ko dalal, ndekete ñoo bokk résidence, xamante wu moo ma ko nettali. Wante nag noonu lañ ni ñu jegee noonu ci dëkkuwaay lañ soree ci xam-xam. Moom booba doctorant la, te man boobu première année laa nekk. Foofu laa toog ba léegi dem. Kon moom moo am xam-xam, man xaw ma dara. Mu leer wala ñoo jàll. Kon lu yàgg la, yàgg yàgg yàgg. Di sant daal ñi fi teew ñëpp, ñi jóge, ñu bàyyi ko Touba, maa fi sëñ Bachirou Mbacké, sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Karim. Waa Touba ñu bari bëggoon nañoo ñëw, waa Touba ci kanam sax ñoom lañ def invité doon, waaye maa mujj wax sëñ Abib ne ko jégal nañ leen, ndax màggal gi jege na te waajtaay yi bu ñu demee rek mel leen teewal nañ leen fa. Ak ñu bari looloo tax waa Touba ñu ci bari jotu ñoo ñëw. Di sant sëñ Abdou Lahad Ka, di sët sëñ Moussa Ka, moom it egsi na léegi, di du ko sant. Di tax mu ñëw nag war fee teew la naam, ndax dañuy waxtaan sëñ Touba, waaye musée bi ak association xarnu bi dañoo def benn prix annuel boo xam ne dañoo bëgg at mu jot ñu màggal kenn ci ñi àndoon ak sëriñ bi, wala daal ku jëf-jëf ju ràññee ko ci yoonu murid. Bii nag mooy premier prix bi, ñu defoon ko 2015, waroon ñu leen ko jox sax màggalu daaw, waaye mu xat. Ñu ne nag tey kon fursa la, woo ko mu ñëw ngir ñu remettre ko prix boobu nga xam ne Serigne Moussa Kam moo ko moom. Ana kii bi, xam naa loolu dañ koy jox Serigne Badiane mi nga xam ne mu représenté le ministre de la culture, mu remettre ko Serigne Abdou Lahad Ka. Kon boobu mën ngaa jege si Serigne Badiane, mën laa jox diplôme bi incha allah ci tur Cheikh Moussa Ka. Ñëw ngir wettali jotaay bi, ànd ak ñun liggéey bi. Loolu xam ne ñu ngi toll bu baax a baax a baax, te lu yàgg la te xel koom loolu ba léegi. Kon noo ngi leen di sant leen gërëm, bu ñu fàtte mukk taxawaay ci am yaa leen Yàlla fay ak sëriñ bi. Noonu la ñuy sante soxna Debbo Ndiaye, moom it jóge Kër Mbay Fall, ànd ak waa Kër Mbay Fall gépp ak daayira ba fa nekk. Di leen sant ci taxawaay bi, Yàlla na sëriñ bi mot li yéen yépp. Di sant itam mbootaay gi nga xam ne ñooy liggéeyal Sëriñ Fallu, tudde seen bopp fondation Sëriñ Fallu. Sëriñ Fallu jaar teewal leen fi ak mbokk yi mu àndal moom itam. Ñi féete Ndakaaru ñoom ñu ngi leen di sant leen gërëm, ñoom itam ñu ngi ci jotaay bi. Waaye bala ñu sori itam ñu beral ak cant professeur Lamine Mbaye, Lamine Mbaye ci taxawaay bi. Professeur Lamane Mbaye, professeur ngi lay tooñ léegi diggante Lamane ak suuf, waaye nag lépp dana ñëw. Suuf si dana bari, xew li dana bari ci barke Sëñ Tuubaa, ndax sa taxawaay ci yoonu sëriñ bi ñëpp ràññee nañ ko. Ñu ngi lay sant gërëm, Yàlla na gën a yàgg, sa sëriñ bi fayal la boppam. Di sant ci wàllu waajtaay wi sëriñ Ibra Ndaw ànd ko ak sëriñ Cheikh Wane, ñoom itam ci wàllu coordination bi. Loolu tam ñu di ko seeral mboolem ñëpp. Di sant tam sëriñ Abdou Razak Ndiaye. Di sant itam conseil culturel bu ambassade Gabon, wax nañ ko fi léegi. Bu ñu fa demee di ko yëgle, nee na moom rek moo fay jullit. Ma ne ko kon alhamdulilah, dafa mel ne kon Sëñ Tuubaa ko tànn mu ñëw teew ci bisam bi. Waaye di sant it presse bi, waa TFM ñu ngi fi, waa RTS ak waa Sunu Afrique, maanaam du ñàkk ñeneen. Ci noonu la ñuy sant itam chaîne YouTube yi, ku mel ne Serigne Cheikh Samb ñëw na fi. Li tax ñu yaax a tàmbali sax, dafa am ay chaîne yoo xam ne yu nekk Touba, yoo xam ne bu doon seen sago ñu mën leen a jox li fi xew ñu di ko jàllale, waaye dañ ci yeex a jóg ba defe naa matuwaay yi jot fee teew yëpp. Loolu moo tax jokk naa tax ñu guddee, ndax bëggoon a xaar nuñ koy mën a amee. Di sant ci ñi fi teewal mbootaay yi ba tey, ku ñuy wax sëñ Abdou Thiam ñi ni toog, moom it teewal fi mbootaay bi ñuy wax culture mouride. Waaye ràññee ci sunu mag ñi fi teew itam Serigne Talla Ndiaye mi ngi fi ak waa këram. Di sant soxna Aminta Diop, wax nañ ko fi léegi, muy liggéey ak ñoom professeur Ibrahima Thioub. Kon daal li ma doon wax léegi rek, ku lim doo du ñàkk loo bàyyi. Di sant sëñ Mor Kassé moom itam, ndax bi ñu ko waxee dafa bàyyi itam yëpp teew. Sëñ Mor, dañu lay sant la nuyu ak mboolem jànkat yi fi teew ak bokk yëpp. Xam naa bu ñu sañoon kenn ku ne dañ jaar ci turam, waaye jotaay bi mayewu ko xëy na ak waxtu bi. Bëggoon na ñëw rek ci loolu fi tax a teew tey, sànni ñaari kàddu, muy sëriñ bi digganteem ak tubaab yi. Professeur wax na ko léegi, sëriñ Atoumane junj na ko, professeur gën ko yaatal ci seen kàddu. Li ko jotaleeg tubaab bi mooy ñàkk fuñ jëm, bokk ñàkk a bokk fuñ jëm. Dafa mel ne sëriñ bi dafa jóge sow jëm penku, ñu jóge penku jëm sow, ñu daje, ñaaw njort am, ay soupçon am ak i tuuma. Waaye dafa mel ne sabab yi tax mu seq koog ñoom mënees na cee lim ñett ba ñeent, ndax moom ci boppam moo waxal boppam ne dem gi sunu borom moo namm mu doon ak yëkkatiku ci moom ci wàllu daraja, nekk ndimbal ci ñi ànd ak moom seenu texe, waaye nekk di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mënu ko woon am ci lu loolu. Ci la waxee ne sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawm. Loolu ñun ñi ànd ak moom gëm nañ ko, ak jullit ñi gëm nañ ko, ndax da ci am loo xam ne baatin la, baatin, ndax àdduna ñaara fi nekk. Ki nga xam ne buy jàngat mbir day takk lu ne ci àdduna, du gis lu àdduna, mooy li professeur doon wax léegi.
Tubaab yi mënuñu woon ñàkkal tuumaal sëñ bi, ndax lu netti àdduna lañ takk, duñ gis lu dul àdduna. Waaye boo takkee lu netti pas-pas di nga ko nangul, te lu netti pas-pas yi dafa am ay firnde. Li mu wax ne sunu borom dem gi tukki bi da cee nam yëkkatil ko ay daraja, loolu yomb xam la. Ñu ngi ci 2 fan ci safar, màggalu Tuuba pay ko sunu borom la buñ mën a teg loxo. Kon suñu borom fay na ko, jox na ko ay daraja ak ay payoor yu kawe kawe. Sëriñ bi tam li tax lu mu wax nu gëm ko mooy lu mu mas a wax def na ko, lu mu diggee Yàlla def na ko. Wolof yi dañuy wax ne loo wax def ko Yàlla rek ko mën, waaye nag ku am ndimbalu Yàlla it danga ko mën. Te Sëriñ Tuubaa dafa ànd ndimbalu Yàlla, lu mu wax rek suñ ndimbalu suñu borom mooy tax mu mën ko. Wax nañ benn sabab bi kon muy sababu baatin, muy diggam ak borom. Mu am ñaar ba ñetti sabab yoo xam ne mooy yu zaahir yi. Professeur wax na ko léegi, ñu tuumaal ko ne day jaar. Axrajtumuni naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa inni la mujahidu. Professeur wax na ko léegi, mu leen waaw dëgg la de, damay jaar, waaye nag ci ragal Yàlla ak xam-xam. Loolu Yàlla dimbale na ko ci mu am ci résultat, mooy bi mu demee ba ñëw, ñam yaroon samp leen, yar leen ci jaamu Yàlla ak xam-xam, lawal nañ ko bu mu gën a yaatu. Kon mel na ni yóbbu gi impacté wul mission boobu nga xam ne mooy objectif bi nga xam ne moom la tegoon fi kanamam, te mooy defar nit ñi, ndax bàyyi na fi mbooloo moo xam ne ñu ngi wéyoon di defar lool. Kon yóbbu gi mel na ne te bokk na ci sabab yi tax ñu génne ko, dañu woon nañ ko yóbbu éloigné ko ba li muy woote mbooloo mi daje ñu tasaare ko, ndax li muy woote nii amul solo. Kon dem gi wàññ amul wàññeen ci wet googu. Am na feneen fu mu waxee ne muy beneen, loolu di benn sabab boobu kon Yàlla defal na ko ci ndam, ndax la mu bëggoon a def ci nit ñi bi mu fi nekkut it mu ngi doon dox, te mooy defar leen, jàngal leen, yar leen, teg leen ci yoonu ragal Yàlla, al ilmu wa taqwa. Bi ci topp mooy wax na am na fu mu waxee ne xusuuti xallat wal ahlu anni tafarraqat li matxi alladi anhu madi qasiru. Kon bokk na ci li taxoon ñu yóbbu ko, bañ guñ bañ liggéey gi muy liggéey yonent bi ak di ko tagg, noonu la ko waxee ci way. Waaye loolu li lay xamal ne li ma wax sànq ne lu mu mas a wax def na ko, buñ ko yóbboo taxul mu ba ko. Kon mel na ne yóbbu gi amul efficacité ci wet googu, ndax ñetti bayit yi may bëgg a wax firndeel na ko. Madaxtuhu matxan la daa Libreville, maanaam bi ma nekkee Libreville maa ngi wéyoon di tagg yonent saay sallam. Madaxtuhu matxan la daa maa yomba, te yooyu yëpp tubaab yoo ko fa yóbbu, ñoo ko yóbbu Libreville, yóbbu ko maa yomba. Nee na lu ma fa nekkee woon tagg yonent saay sallam. Kon la mu waxoon ne axrajtumuni, wala la mu waxoon ne xusuuri xallat, li ko waral mooy li matxi alladi anhu lmadihu qasiru. Kon loolu itam yàqalu ko dara ci la mu naroon, kon atteindre na objectif am ci wet googu. Dañ ko yóbbu woon kon ngir tasaare am njàngale, njàngale maa ngi doon dox, ku ne teg na ci bët. Te fii ay historien la ñuy waxal, loo fi waxoon nga ko teg foo xam ne buñ la laajee mën ngaa wax fi nga war a teg. Kon yoon maa ngi doon dox. Tasaare gi ñu wax ne tasaare nañ ko mbooloo mi itam, bi mu ñibbisee dafa mel ni yoon wi dafa yokk waaye jëmul ginnaaw, loolu mooy dox ba tey. Léegi murid ay junni lañu woon booba, léegi ay million lañ. Kon ba tey mel na ne suñ borom far na ko. Sant googu madaxtu inda unaasi galwa, galwa ba tey tubaab bi ko fa yóbbu. Kon mel na ne mboolem diir bu mu def ci àll bi la nekkoon ab jubluwaayam, te mooy jaamu Yàlla ak tag yonent bi ca la nekkoon. Te nee na yooyu loolu moo naqari woon tubaab bi ba tax génne ko. Kon suñ borom defal na ko, lan la ko jural mooy ngërëmul Yàlla ak ngërëmul yonent sallallahu alayhi wasallam, te loolu la wut yemu ca. Radiya anni sibtuhul Jilaani, Cheikh Ahmad, Cheikh Abdul Xaadir Jilaani gërëm na ma. Radiya anni sibtuhul Tijaani, Cheikh Ahmad Tijaani gërëm na ma. Radiya anni sibtuhu Abul Hasan, Abul Hasan Saadili gërëm na ma. Radiya anni al xulafaa al arbaa, maanaam ñi nga xam ne ginnaaw ngërëmul yonent bi ñi ko fi wutu ñëpp am naa seen gërëm. Kon te loolu la doon sàkku. Loolu moo tax ñuy wax ne bu njëkk bi ñun ñoo ko moom, mooy wàllu baatin gi, doonte mën nañ ko firndeel ci li ko seen borom faye, ndax li mu waxoon lépp gis nañ ko. Ñaari firnde laa ci indi ba ñett. Mooy te bi mu koy wax booba Touba désert la, dara newu fa.
Mu ne banaaliyal baqi binaa am baqiya bi gayri hadmin lil jinaani raqiya, maanaam suñu borom may na ma tabax boo xam ne fii ba àjjana dara du ci sikk, dara du ko daan, mooy Jumaay Tuubaa. Kon loolu teg nañ suñu bët. Bi ci des, waxoon na ne bil Mustafa lii banal quddus madrasatan biha yadulul ada wal jahlu wal kabad. Suñu borom may na ma jàngukaay boo xam ne day dindi ak réer, di dindi toskare, di dindi ab coono. Loolu ku gis lii Sëñ Muntaxa taxawal di nga xam ne suñu borom far na ko ci loolu. Ñu ñëw nag ci li ñu tax a jóg tey, te mooy donte li fi professeur wax ak sëñ Atoumane kenn mu tax lu ko ëpp. Li sëñ Touba def 1926, joxe tubaab yi 100 000, dañ day jikkoom. Bi mu jógee ba nañ ko noppee gis, ni ko sëñ Muntaxa di faral di waxee, musta gis nit ku am soxla mu mën ca dara te def ci lam ca war a def. Li nga xam ne tubaab yi ñoo ko bind muy archive yu leer yoo xam ne mi ngi fi, ku vérifier léegi xam ko. Le 6 mars 1907 ci Mauritanie, commandant de cercle bu Trarza, ñu di ko wax Tevño, bind na supérieur hiérarchique ne ko sëñ Tuubaa de bi mu fi nekk ak léegi ci Mauritanie le 6 mars 1907, nga xam ne bi mu jëfee jëf jooju ak bi mu jëfee ji 19 at, daanaka 20 at. Ginnaaw bu mu defee loolu amaat na fi 20 at, ndax bi mu defee li mën na at la fi jóge fi muy 1927. Kon 20 at lu jiitu loolu, Tevño boobu bind na kilifaam ne ko Cheikh Amadou Bamba de bi mu nekkee Mauritanie léegi nekk ak ñun, luñ ma sa soxla ci moom lam ca man lépp def na ko ci jàppale. Kon loolu ñii wax ne kon jëf ji daa am lu ci laxasu, dañoo desee xam sëriñ. Loolu itam ni ko professeur waxee woon léegi, aada la ci yoon wi, tradition la. Wax nañ fi jëf yi, jëf yoo xam ne ñi ko fi nekkal ñëpp dala ko ki ko njëkk a wuutu ba tey jii ci lañ nekk, te mooy wéelu jëfin yooyu am tax wéelu taxawaay yooyu. Biñ yiñ ci mujj a fàttali ko rek laay wax daaneel sama kàddu. Wax nañ ko fi léegi, taxawaayu sëñ Saliou bi li xewoon ci kër gu liggéeykaay googu, taxawaayu sëñ Sidi Muxtaar ci mbënn mi, taxawaayu sëñ Muntaxa ci Covid 19. Kon loolu cosaan la loo xam ne mi ngi dox ba léegi. Kon ñu yemale kàddu yi foofu rek. Xëy na bëggoon cee barkeelu lool, waaye li fi ma doon wax lépp sax ñi ma jiitu wax nañ ko. Di sant ñëpp, leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
محمد وسيلتي وجنتي عن العذاب والحساب جنتي.